Dikkati naa réew maa ngi nii. Tribune yéen kaay naan maan réew moo xam ne café Touba moo fi gën a cher ceeb ak dawlin. Njëg yi di cher ba maar day taali, kilogramme ba jóge ci 560 daal di tàbbi ci 1000 fa yàllaahu. Ngir justifier njëg yooyu, ñoom jaaykat yi wax ne la café ga di bàyyeekoo diggante Côte d'Ivoire ak Guinée Bissau moo ko waral, moo tax as kopp lan la ciy jaay nga tàqamtiku. Las yéen kaay naan maan Sëriñ Bass Abdou Khadre waxtu woowu ca màggaluk Touba gi ma ngay artu jëmale ci nguurug Sénégal ci ndax ndox moo xam ne daanaka ba mu ci daan artu yàgg na lool, te ba tey Touba amu ca génn ak saafara. Walf Quotidien naan kon waxtu woowu Sénégal ci boppam daanakay industrie mi ngi fi bëgg a ñàkk, privé bi nag mel ni kuy bilimbaana ci stratégie bu nguurug Sénégal. Yéen kaay bi naan maan diggante souveraineté économique, njëg yoo xam ne ñu ngi leen di bloqué, distorsion de concurrence, ña ngay dund lu ne rek ci réew mi. Le Quotidien naan kon Sénégal boobu xaalis cash nii moo fi ñàkk kay. Marché financier bu UEMOA bi yëkki nañ fa 66 milliards ci altine gii. Waxtu woowu bés bi le jour di ma xamal ne ña nga xam ne ñoo ñaabar ñaabari woon dem ca assise ya, ña ngay signé nag ak i réserve fi mu ne ci 100 fanu président Diomaye ci bopp réew mi. Ñoom assisaar yi naan lan moo tax nag moom président Diomaye Faye ba nii mënta tontu seenu bataaxal 100 fan ci nguur gi? Lan moo tax dootul waxati ci waxi pacte, waaye tam ci waxi assise nationale? Lan moo tax collectif bi ci boppam woowuñu ko keroog ba nga xam ne ña ngay joyanti justice su réewum Sénégal? Mamadou Ndoye ne xanaa ñu am xel mu dal rek, am njort mu rafet ci ne nguur gii fi nekk du def lu yées la fi président Macky Sall def ci réew mi. Walf naan kon en tout cas UMS joxatul leen subvention. Tribune yéene kaay naan kon Ndem Jengi, porte parole bu Aïda Mbodj, ñu jàpp ko, détournement xaalisu askan wi lañ koy toppee. Ma nga bokk ci conférence des leaders bu coalition Diomaye président. Scandale boo xam ne toll na ci 250 millions lañ ko jàppee. Waxtu woowu moom ilimaanu jëwriñu Ousmane Sonko ma ngay xupp naan tension diggante wax yu ñaaw yi nga xam ne mi ngi am ci réseaux sociaux yi, waaye tam di menacer taskatu xibaar yi. Waxtu woowu moom Amath Suzanne Camara ma doon wax lu ñaaw ci président, tàbbal nañ ko kaso, juge bu troisième cabinet moo ko def. Le Soleil yéene kaay naan kon ca waxtu woowu ndongo yi nga xam ne day ñoo nar a jëmale réew mi kanam ëllëg, moom président Diomaye ma ngi leen di sargal. 410 ci ay millions président séddale ko ña nga xam ne ñoo gagné concours bi. Yéene kaay bi di kaat ci parrain ba di professeur Mamadou Sankharé, modèle ci wàllu dévouement ci domaine bu mathématique. Yéene kaay bi naan maan école publique yi fi mu toll ni yëkki nañ l'école privée yi ba biir weex tàbbal ci suuf. L'info yéene kaay naan kon waxtu woowu moom président Diomaye profito ci occasion bi ngir xool góom bi nga xam ne moo wuññi te wéragul dara jëmale ci njàng meeg njàngale mi ci réewum Sénégal, mu fas yéene ci indi saafara. Xam leen ni fi mu ne suñu réew soxla na tàbbal bu baax a baax njàngum science ak mathématique, renforcer ko, yokk ndongo yi ñiy am ci yooyu les filières, ndax nag gis nañ ni ca baccalauréat bi ñiy def série scientifique yi ñi ngi wàññeeku ba mar day taali, te buñ ca jógul la ñu bëggal suñum réew ci bay dundee mu doy nu, wàllu numérique gu doy ba mar day taali, technologie ak itam wàllu kaaraange gu doy, daanaka dañuy xool nii mu ni romb, ndax nag dañoo nekk ci àdduna goo xam ne compétition moo am ci peuple yi. Ku amul xam-xam ci wàllu science, technologie waaye itam numérique te dil bés bi le jour naan kon président Diomaye dee njàng mi gën ci réewum Sénégal la bëggal réewum Sénégal, fas yéene ko jaarale ci recrutement ay jàngalekat. Yéene kaay bi naan maan Zeynab Diène Samb bu Racine School bu Géejawaay ak Ahmadou Bachir Touré bu Prytanée ñoom ñooy meilleur élèves yu réewum Sénégal. L'évidence yéene kaay naan kon meilleur ci opposition bi mi ngi mooy Bougane Gueye Dany, mérituk soweur boo xam ne bu première heure la, diggante julleem ga ca Masaalikul Jinaan ba ci barki Démboo Njaay ci génnuk Ousmane Sonko bi. Yéene kaay bi naan maan Bougane Gueye bawul dara, gat sa gat sa gu mitti la nekk ak régime bi, bokk kook Thierno Alassane Sall ak Thierno Bocoum, ñu mën koo boole nag ci ñi nga xam ne dañoo opposé wu dignement, boole wun ca calcul waaye tam xalaatuñu transhumé ak lu mën a am bés yu nu soobu ci wàllu politique. Yéene kaay bi naan man war nañ caa séntu Khalifa Ababacar Sall, Barthélémy Dias, Déthié Fall wala it Thierno Alassane Sall, Abdoul Mbaye ba ci Amadou Ba bi nga xam ne moom la ñu duppee chef de l'opposition, doorul paasul fayul. 2 minutes pour lire l'essentiel naan kon ak lu mën a am it jàppal ni Parti démocratique sénégalais mi ngi ci 50 atam, diggante Abdoulaye Wade ma nga xam ne xeex yépp moo ko xeexal parti bi ba mu am ndam, ak doom ja Karim Meïssa Wade mi nga xam ne lu naqari parti bi ci moom la jógee, waaye tam ci Parti démocratique sénégalais boo xam ne tey bu weesoo ay débat puusul paasul moom it. Critique yéene kaay naan kon waxtu woow sikundik sikundik moo am ci langu politique gi, manœuvre yoo xam ne ma ngay am laataa nag politique bi di jooyantikuwaat ci réew mi, ndax nag yàggul dara moom PM Ousmane Sonko dina ñaabar ñaabari dem ca Assemblée nationale def fa déclaration de politique générale am en tant que premier ministre, waaye tam buñ ca noppee ña nga ñaabar ñaabar yi jëm ci seyal Assemblée nationale. Lii nag tax yéene kaay bi naan man ba ku nekk ngi wër fees wéer sa mbagg. Direct News naan man mbagg gi ñu orange wékk te mu diis lool, li jar ab laajte. Connexion internet bi am nag perturbation boo xam ne yàgg na furaas daal di xidéem ARTP patt la ca maye ay.
Ayu bés ngi nii sénégalais yi am ay jafe-jafe ak seen internet fixe ak mobile. Weeru mai gi ñu génn nag, bari na ci sénégalais yoo xam ne daanaka jëfandikoo wuñ ko. Kaas nan ba sonn pat. ARTP ma waroon ñëw joyanti moom it def pat. Tribune Sport naan maan waxtu woowu diggante Modou Lo ak Balla Gaye 2 day boo moytul mu am, ndax gaayu Modou Lo yi ci boppam ña ngay sàkku 300 million ngir mën a dajeeg Balla Gaye 2. Record naan maan waxtu woowu it Jeux africains yi, ñaareelu édition bi ña ngi koy waajal diggante 13 jàpp 23 ci weeru décembre. Ndakaaru ci boppam war a doon capitale sport travailliste. Fédération sénégalaise ba te Badara Ndiaye jiite ko ni ki démb wax ca mu xam le ni war nañ caa profito jaay destination Sénégal, ndax ñaareelu édition yi ñu war ko organiser wane na ni Sénégal ci boppam jël na engagement ci lii, waaye tam wane na ni sport luy boole la, du tàqale. Sénégal nag war a relever défi ci organisation bi. Ci noonee ñu war a xaatim ay convention ak i partenariat ak i fédération ak itam groupement sportif, ndax itam gannaaw sport bi diggante football à 11, futsal, basketball, handball ak tennis de table, cross ak pétanque, caada ak cosaan dina ca fees dell ak lu mën a. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.